Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ñi leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Dimanche le 15 juin 2025 dañuy ñëw mbokk yi si vidéo bu ama ama moom solo, ay jàngat ànd si ak ki nga xam ne nag moo di Sa Ndiogou. Sortie bi Karim Xrum Xax def, 50 millions la solution di jot. Fan la 50 millions yi di jóge? Ana lan moo waral solution di jot 50 millions? Dinañ si ñëw. Ana lan moo tax Karim Xrum Xax wax lu ni mel? Ndax loolu wér na wéru wala wéru, dëgg la am du dëgg? Dañuy teewlu Sa Ndiogou mu def si tontu bu ama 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 am solo, ndax Karim propos yooyu mu yëkkati teg ko si kaw ndoddu ñi nga xam ne nag ñoo di waa solution, nee na dañuy jot 50 millions. Fan la 50 millions yi di jógee? Kan moo leen koy jox? Dañ koy teewlu moom Karim, ginnaaw bi nag ñu teewlu Sa Ndiogou ak réponse bi nga xam ne nag daan na ko si amal.
Mbokk yaa xarit yi, Karim Xrum Xax dafa ne solution de dañ ko jox 50 millions, loolu la Karim wax. Ñu déglu Karim ba pare ñu soog a ñëw faram-fàcce, je vous en prie.
Non, ñi dañu ñàkk jom. Non, c'est xoolal Pastef, mais Pastef du ñu ay nit. Non, damay toog di leen xool quoi, man damay toog di leen xool. Xam nga Sa Ndiogou, bëgg naa ko poser benn question. Musuma wax ci Sa Ndiogou quoi, mais tey naa poser Sa Ndiogou benn question.
Sa Ndiogou, waaw.
Dama dégg ñu ne subvention yi ñuy def nii si wàllu média yi.
Waaw. Waaw.
Sa Ndiogou moom gars yi dañ koy perfusionné 50 millions.
Dañ koy.
Maanaam subvention yi état di def ci média yi.
Ci média yi, waaw.
Moom télé Solution TV bi. Dama dégg ñu ne 50 millions lay percevoir moom Sa Ndiogou. Dama ko dégg, c'est une question que je pose. Affirmé wu ma.
Moom la nar a perce parce que.
Non, damay xaaral ma wax la, damay laaj.
Waaw, Allez-y.
damay laaj. Damay laaj. Yow damay accompagner sama laaj rek. Ñu xaaral ma tontu. Fii laa koy waxee. Dagg leen ko ngeen envoyé ma ko Sa Ndiogou. Dama koy laaj, dama ni Sa Ndiogou, dama dégg ñu ne
Ok.
subvention yi war a joxe, yow yi nga xam ne moom lañ joxe chaîne yi, yow accepté nañ la sa télé Solution TV ba pare 50 millions nga war a percevoir wala moom ngay percevoir, loolu laa dégg. Ma bëggoon ay leeral ci loolu, am na wala amul?
Ah, da nga bëgg mu leeral la ci Rumeur yi.
Waaw, damay laaj rek. Damay laaj rek, waaw, damay laaj rek.
Léegi pourquoi question boobu noonu?
Waaw, parce que Sa Ndiogou solo tuuti bay di.
Sa Ndiogou 50 millions. Comment ça, Karim?
Dina leer ci kanam, foofu laa yem. Débat ba foofu laa koy téye. Sa Ndiogou ci minute ma yem di.
Li ngay wax rëy na de.
Xool li ma la wax rek.
Li nga wax rëy na torop.
Mais man mais li ma ko wax man rëy de. Dama ni Sa Ndiogou laa wax, ma ni bu fe perfusion yi ñuy wax, dañ ne subvention yi 50 millions la, moom accepté nañ ko télé boobu noonu.
Ok.
Solution TV accepté nañ ko.
Te information la boo jot.
Waaw, dama koy laaj moom Sa Ndiogou ndax dëgg la wala du dëgg.
Leeralal la.
Waaw, léegi nag foofu rek laa yamagum, après nañ ci développé. Musuma ko tontu nag, musuma wax ak Sa Ndiogou. Chaque jour bu xëyee ci man lay nekk, su ko moo koy may vu. Su waxul ci man kenn du ko seetaan, man la xaq. Non, su waxul ci man kenn du ko xool, ko koy seetaan lan lay wax? Su waxul ci man lan lay wax? Su waxee ci man dañ koy seetaan, te xam naa ne ci vue lay dox. Dama koy may bi bu jëlee mu tontu, après mu am vue. Ma mayaat ko ay vue, dimbali ko ba pare mu tontu ci question boobu noonu. Dama ko laaj na ma tontu ndax état da ko accepté loolu ba pare subvention am 50 millions la war a nekk.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Karim yëkkati. Karim Xrum Xax, kàddu yi moom la yëkkati, nee na dañoo jox solution 50 millions, loolu la njëkk a wax sax li muy wax. Waaw, pour wax ko ne ko parce que Karim, public bi may seetaan, defe naa ni ñu ngi nii di ma seetaan, wax nañ ma ba tàyyi ne ma Karim bugguñu sax di ko dégg. Yàgg nañu wax ci commentaire yi pour bu ma la sax tegati ci fii nit ñi di la dégg, parce que bëgguñu laa dégg. Dañuy wax parfois sax ne yéen de, yéen dong yéenay tax ñu déglu Karim, parce que bu ngeen ko tegut du ngeen ko dégg. Waaye man dama am benn philosophie bu may doxee, damay wax ne pareen saa yi am na nit ki boo ko bàyyee muy wax lu du dëgg ci pénc bi, bu yàggee Nit ñi mën nañu jàppee loolu du dëgg-dëgg. Moo tax saa yoo waxee loo xamante ni bi yëg nañ ni lii du dëgg, dañ lay teg ci pénc mi càmbar la. Xam naa ne loolu tamit bëggoo ko, càmbar biñ lay càmbar moo tax nga bëgg a wax ne dañu lay teg, c'est pour wut ay vues. Mais ñun ñi ñuy vues bëgguñu laa dégg ñoom. Ñi nga xamante ni ñooy public bi ñuy topp bëgguñu laa dégg. Waaye boo yeboo xam ni barrage boobu ngay jéem a teg, gis naa fi nga bëgg a làqatu. Barrage boobu munul ne ma bàyyi la ngay wax naka sutut noonu ma di la seetaan, loolu du am ilaa yawmi din. Boo yeboo nga teel a def loolu ci sa bopp bi, xam ni saa yoo waxee lu nekkut que ni jël naa la lu bari wala teg naa la lu bari, loolu du sama problème. Mais li nekkut moom ci pénc mi danaa la jël teg la ci pénc mi, leeral li nga wax ne lii amul. Leneen li nga xamante ni bi wax na ko, wax ni te boo seetee sax dafa daanu. Ndaw si maa ngi koy nuyu de passage, parce que boo seetee ndaw si informé nag, Karim mi ñëw pour diaboliser moom moo informé wut, parce que dane Sa Ndiogou jox nañ koy jox 50 millions lañ koy perfuser, moom lañ koy jox. Ndaw si ne ko moom lañ koy bëgg parce que joxee guñu yëf yi, mu soog a jaxasoo. Diggante boobu boo ko seetee dafa jaxasoo parce que xam na ni manipulation bi baaxut. Après léegi mu ne moom lañ koy waaj a jox, 50 millions lañ may waaj a jox. Léegi loolu laa war a tontu quoi, liñ may waaj a jox, dañ may war a waaj a jox 50 millions. Léegi loolu laa war a tontu quoi, man loolu la may laaj, ndax dañ maa war a woo, dañ may waaj a jox 50 millions. Maanaam li ñu war a joxe moom joxee guñ ko. Karim dafa wax foo xam ni connecté wut sax, xamagut exactement yëf yi fu mu toll. Pour te dire que ni Sénégal nii la ñuy taqalee nit, mais dafa am lu ñu jublu ci lii muy def. Dinaa ci ñëw benn par benn. Li njëkk mooy Karim, dama lay wax pour sa information, ñun bokkuñu ci chaîne yi nga xamante ni bii nguur gi reconnaître na ko. Lan moo ko sabab? Non seulement binduñu yóbbu, bokkuñu ak nag ñi nga xam ne dañu waxoon ne duñu déposer, finalement ñu naan def nañu recours. Ñun defuñu loolu, ñun binduñu, parce que biñ ñëwee di laaj dafa am yoo xamante ni bi dama xam ni yii kat télé yi ñu koy laaj ak site yi ñu koy laaj ñun yegguñu foofu. Peut-être nag coow li bari. Loolu sabab li nga xamante ni bi mooy tur wi yegg foo xamante ni fii tey wax dëgg fa Yàlla sunu borom moo ci def barke ba tey fu mu yegg mu yegg fa. Kon defe naa ni képp koo xam ni déposé woo mënuñu laa reconnaître, te ku ñu reconnaître wut mënuñu laa jox xaalis. Kon luy sabab ñu nangul ñu defuñu ko, te la war a tax ñu yëkkati xaalis di la ko jox nekkuñu fa ñuy joxe xaalis. Kon loolu moom defe naa ni amut. Mais non seulement yow mi koy wax xam nga ni yaa ko sos, mais déggoo ko fenn, amut. Lii loo sos la. Lan moo tax nga sos li nga sos? Li nga sos, li tax nga sos ko, c'est pour génne benn xibaar. Boo seetee ni mu ko defee, c'est pour làqatu ne day laaj, laajut, dafa tuumaal, mais laajut, maanaam dafa sosal nit. Mais lan moo sabab mu sos mu may sosal? Li sabab mu may sosal mooy sénégalais yi nga xamante ni bii tey ñoo may déglu di ñu bàyyi xel. La bëgg a wax de leen, yéen kii ngeen di déglu, ngeen jàpp ni lii muy wax da koy wax nii rek ndax ngëm-ngëm. Déedéet, xaalis lañ ko jox moo tax muy waxee nii, waaye gëmut li mu nekk. Xaalis biñ koy jox moom la moo tax muy wax lii. Li moo waral sos yi.
Sos yi moom leer na ko ni li mu mayo li muy wax du dëgg, te xam na ni xam naa ni du dëgg. Xam na ni ña nga xam ni ñooy kii xam nañ ni li muy wax du dëgg, mais du pour ñun, mais pour yéen ñi ñuy bàyyi xel la bëgg a wax ne kii ngeen di bàyyi xel de xaalis lañ koy jox moo tax muy wax li, waaye du dara lum ci gëm, maanaam sos la. Waaye ñu sant sunu borom. Jàpp naa ni même bu fekkonte ni bii defoon nañ liñ war a def lépp ba Yàlla dogal loo xamante ni bii day jóge ci état di ñëw ci ñun it, lu leer lay doon. Te lay ñëw ci ñun bu fekkonte ni def nañ li ñu war a def ba lu leer di jóge ci état di ñëw ci ñun day leer nañ, Sénégalais yépp dinañ xam ni lii kat lu leer la, parce que nguur gi doxewut noonu. Da ngeen di juum lu bare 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 bari bari ci nguur gi. Am na ñu bare bari bari ñoo xam ni jàpp nañ ni tey solution mi ngi am lu dul jeex, parce que dañuy connecté wu ñoom ci état yi fi nekkoon, bu leen média daan liggéeyal di doxee nenn ni li warloog ñoom. Wallaahi réew mi doxeewut noonu, réew mi doxeewut noonu de, réew mi doxewut noonu de Karim. Loolu pratique yooyu jóge na fi de, te loolu man xam naa ko bu baax a baax a baax. Moo tax fonctionné wu ma noonu wallaahi. Donc li ngay sos, xam nga ni yow noonu da ngay sos, xam nga ni laajoo, da ngaa ñëw pour sosal ma parce que déggoo ko fenn. Mais sénégalais yi tamit xam nañ ma, loolu mooy li am solo. Xam nga di sosal ku ñu xam pour mu jàll problème la. Donc loolu mooy li nga xam mooy am. Tout d'abord bu dee pour ña nga xamante ni bii ñoom ngay kiiwal, parce que li ñuy wax ne saytaane waxu dëgg waaye yàqan xel. Déposé wu ma reconnaître guñu solution parce que defaguñu li nga xamante ni bii moom lañ doon laaj. Ba ma laajee ministre ba ca jamono ja nga xam ni tàmbali nañ ko, dane ma woon yéen seen YouTube yi kat jamono jiñ toll nii tembe am na loo xam ne kenn mënu leen ko laaj, balaa ñuy ñëw di leen dugal ci yëf yeeg yooyu dinañ am réforme yu ñu def assemblée ba pare. Buñ ko defee ba pare bu boobaa dinañ wax la leen jàpp, parce que li ñuy laaj ñii kenn mënu leen ko laaj parce que bi ngeen door rek yooyu yàggul. Loolu mooy li nga xamante ni moom lañ waxoon, te boobu ba nëga ni ñi ngi toog di déglu. Lii mooy li nga xam ne mooy nett lii bi mu amee sant Yàlla ba ñuy reconnaître Son bu Jóob ak Assane Mesere laaj nañ ma ko ci plateau biñ ma koy laaj du pour ñoom, mais pour ma waxoon lii askan wi la, te lii laa waxoon askan wi, te ba nëgg ni fii lañ toll. Waaw, donc nag dañuy bëgg a jox Sa Ndiogou, nga ne Sa Ndiogou maa ngi lay laaj, loolu wax ju yàqu la. Donc da ngay doon xëcc ngir jëm ci dëgg, ngir Yàlla jéem a la fexee nekk nit kuy wax dëgg, parce que loolu dina la jariñ. Mais bu fekkee ne da nga bëgg a ñëw nag bëgg a doon Karim Xurum sos, loolu musiba la. Sos baaxut, nit doo sosal doomu aadama. Man jomb naa di la sosal, di la waxal loo xamante ni bi amul. Mbokk yi ak xarit yi, émission bi jeex na, waaye xam nga dafa am lu xew ci pénc mi ci àdduna. Foofa ca Moyen-Orient jafe-jafe am na ci diggante Israël ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Iran. Israël dafa attaqué woon Iran, moo njëkk a lancé yëf yi. Bi mu ko lancé fekk na Iran mi ngi doon nekkoon ci table négociation ñoom ak américains yi pour wax lu jëm ci wàllu nucléaire. Iran bi ci lañ doon kii pour Iran dellu ca gannaaw. Israël attaqué. Bi Israël attaqué, Trump defoon na benn tweet wax ni ñi nga xamante ni bii kat ñoom ñooy iraniens yi nañ gaaw signé, parce que buñ gaawut signé, Israël mi ngi ak arme yu sophistiqué yoo xamante ni mën na fexe raaf Iran. Lii mooy li nga xamante ni bii mooy jëf yi. Iran Def na riposte bu rëy démb boo xamante ni bi yéem na renseignement yi nga xamante ni bi moom la Amérique ak Israël amoon ci Iran, du woon yu dëggu. Lañu jàppoon demeewu ni. Dama mës seetaan benn expert mu wax ci Iran, mu ne Iran depuis que Irak Saddam Hussein daanu ba nëgën ni Iran mi ngi préparer guerre, pas pour Israël, contre Israël, mais guerre pour Amérique. Depuis lors guerre am lay préparer pour Amérique, mais préparer wut guerre pour Israël. Te loolu mu wax, Iran xam na ni yàgg-yàgg moom moo ci topp, parce que bi ñu commencé di ko jéem a néewal doole mooy bi ñuy rey Hassan Nasrallah ak Bachar al-Assad bi nga xam ne moo nekkoon Syrie, nga xamante ni bi daaneel nañ ko ba occupé ko. Loolu sax moo permettre Israël am espace aérien boo xamante ni bi fa lay jaar pour wutali fi nga xamante ni fii moom la ñuy wax Irak, wutali Iran. Loolu Iran xamoon na ni ci moom la ñuy ñëw, te Iran pare woon na. Boo gisee ni Iran def démb moo lay won ne la Iran pare na. Bi Israël kii wee lekk Amérique dane su ma yoon nekku ci, loolu mooy li Trump wax, seen yoon nekku ci, dañu arrière daal ne Israël bu kii deful ndànk Israël dana ko kii. Léegi nag ndax yoonam dana ci nekk wala du ci ne? Jamono yi ñu génn Iran dafa, Russie dafa bëggoon a signanteeg moom benn pacte boo xamante ni bii comme bi mu def ak Corée du Nord la Russie bëggoon a signé ak Iran. Iran daal di wax déedéet. Am na ñu bari dañu defe ne Iran li tax mu wax déedéet dafa juum, mais Iran juumul, Iran dafa pare. Lu tax ma ne Iran dafa pare, c'est parce que Iran xam na ni bu fekkonte ni nangu na ak Russie benn pacte bi, am na loo yenn dogal yoo xam ne du ko mën a jël, am na yenn doxalin yoo xam ne du ko mën a doxali, parce que bu boobaa Russie day nekk poids ci moom, maanaam am na loo xamante ni bi mën na ko nangu. Te Iran dafa am lu mu bëgg a dindi. Iran pare na. Jàpp naa ni Iran natt nañ seen bopp, calculer nañ ba xam ni pare nañ, parce que guerre li ñu lay wax ak tamit armement li Occident di wax ni lii la Iran am, nii la fii la toll ak loolu, du loolu mooy réalité bi dëggantaan, mooy ñoom li ñu xam ak tamit propagande bi ñuy def. Mais li Iran am dëgg-dëgg du nangu mukk kenn di ko xam, parce que Iran jaar-jaaru Irak daf ko jàngal lu bari ci Occident ni ñuy fonctionner. Iran ni Irak ni ko kii def, Irak dañoo ñëw ba palper ko ne dafa am ay armes de destruction massive et cetera, palper ko wër ba gis lépp ba xam ni dara néew fi, ñu soog ko attaqué. Mais Saddam bu toogoon rek ne mën nañ koo bañ a gaaw a attaqué noonu, parce que mais biñ ñëwee ba yebal ay kii wër ba leer leen ni dara amu ci, ñu soog koo songu. Mais lu baree bari nag léegi Iran daf ko nëbb Occident, xamuñu ko. Mais jàpp naa ni démb am na lu bari loo xam ne bii gis nañ ko ci yëf yi. Ñi ngi ñaan nag jàmm am ci àdduna bi, parce que lii di xew boo seetaan ci internet bi parfois day mel ni ay kaf la ko nit ñi di jëlee, te lu garaaw a garaaw a garaaw la loo xam ni jamono jiñ toll ni mi ngi xew. Ñi ngi ñaan sunu borom def jàmm. Amérique it ñi muy dooleel mu wax leen dëgg, parce que seen ñaawteef ëpp na, muy Israël, ñaawteef gi ñuy def ëpp na ci jamono jiñ toll nii. Israël lépp lu ñu wax ni Hitler defoon na ko juif yi, ñu ngi koy def jamono jiñ toll ni Palestine.
Jëf ju ñaaw lañ nekkee. Donc ñi ngi ñaan sunu borom def jàmm, dooleel jullit yi, dooleel leen bu baax a baax, parce que la xew Palestine, muy jullit ak ku dul jullit ak ñëpp ñaawlu nañ ko, taxawaay bi nga xamante ni moom la yahudi nekkee ca fa nga xamante ni fii moom lay wax Palestine. Ñu ngi naan nag sunu borom delloo si jàmm ci àdduna bi. Yàlla na sunu borom delloo si jàmm ci àdduna bi. Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di joxante dig daje incha Allah rabbi, waaye di delluwaat encore une fois di leen ñaan, di wax ndaw ñi nu ñu mën a gën a protéger projet bi, nañ ko protéger bu baax a baax a baax, parce que am na ñu bari ñoo xam ni seen jumtukaay yi ak seeni xalaat yàq rek la, te tooguñu, dañoo jóg rek ngir yàq, ngir wax wax ju bon, ngir yàq. Loolu nag moo tax à chaque fois ñuy fàttali Sénégalais yi, projet bi tey jii la gën a soxla ku ko jàppale. Tey jamono ji nekkee ci nguur gi nii la gën a soxla ku ko jàppale. Jamono jii la gën a soxla képp koo xam ne da wax ne damaa sonnoon, damaa sonn ci projet bi, tey nga ci war a gën a sonn, tey nga ci war a gën a sonn. Mais am na ñoo xam ne defe nañ ni yëf yi yegg si na, defe nañ ni yëf yi yéex na. Am na benn combat boo xamante ni bi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na xare boo xamante ni bi xamatuma ban xare la, mais ba jullit yi ba ñu gañee ba defe ni nii rek, defe ne jeex na, gaa yi wër leen ndomba, parce que ñu nga doon séddoo yëf yeeg kii. Loolu nag foofu lañ toll fi mu toll nii tey. Bu nit ñi toogee, ku ci nekk naan awma, kii sedd ma lii, jox ma lële, kii naan jox ma lii, kii naan jox ma la, gaa yi ñi ngi organiser wu di yàq ci bëgg-bëgg yi nga xamante ni ci la nit ñi nekk ci jamono ji. Foofu la ñuy jaar. Xoolal li nga daj ci projet bi, amoo ci dara. Xoolal li nga daj ci kii, aha kañ am nga ci dara. Njiit yi fi ñu la wax ni fa lañ teg, fa lañ bëgg a teg réew mi, yoon wi ñu waxoon ni fa la ñuy jaar, wàccuñu ko, ci yoon woowu la ñu tegu. Xoolal yoon wi, bul bàyyi xel ci leneen lu la nit di wax. Force boobu Pastef am ngeen ko, sympathisants yi amoon ngeen ko, te da ngeen ko war a gën a am tey. Loolu mi ngi ci yéen, mosu leen a xool dara lu dul projet bi. Galgal yi ñu doon galgal yépp, da ngeen ne amul problème, mais projet bi il faut que focus ci loolu. Léegi nag xool leen njiit yi ci wan yoon lañ jaar, liñ leen digoon yépp ñi ngi ci yoon yooyu, nekkuñu ci beneen yoon bu dul yoonu defar réew mi. Wàññi leen bëgg-bëgg yi. Woo naa di woowuma ko, mer naa, damay dal ci kaw projet bi, loolu waxi caaxaan la. Diw moomu da laa ëppale ci projet bi, projet bi pour réew mi la di, yéen a ko bokk. Woo diw jotoo ko nga ne mer naa projet, loolu du noonu. Delloo si leen xel yi, waaw, delloo si leen xel yi. Ñu ngi jox ñëpp dig daje incha Allah rabbi altine ak jàmm, suba ak jàmm, son bu dina ñëw incha Allah ci kàttan.
Jëf mbokk yi, moo ngi noonu di leen bëggee saa su ne, di am contentement mbokki patriote yi, di leen jaajëfal. Gis nañ ànd bi am na solo, comme ni ñu leen koy waxee rek, comme d'habitude, abonné leen di ko fàtte, like vidéo yi, loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, ñu bari si mën a jot ba leeral yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daf koy leeral, muy gën a dugg si sénégalais yi, muy gën a yaatu, ñëpp di si mën a jot. Sorti Karim bi wala génn gi nga xam ne génnaan na ko si média yi, wax ne situation yi nga xam ne média yi seen yi am nañu ko, ñoom solution 50 millions la ñu jot. Yooyu 50 millions nag moom la doon laaj. Ginnaaw bi mu ko dëggalee ne am na fu mu ko dégg, dafay laaj ba xam xibaar bi sax wér na wala wérut, samp ko nag dénk ko kii di Sa Ndiogou. 50 millions yooyu nag ana lan moo ko waral, ndax wér na am wérul? Moom Sa Ndiogou gis ngeen ko mu génn def li nga xam ne nag moo di droit de réponse am, jëmale ko si kii di Karim Xrum Xax. Gannaaw sax Ay wax yu sew yi nga xam tamit wax na ko si moom, kane da koy may ay yëg yu ni mel, bu waxul si moom kenn du ko seetaan nag lu ni mel. Donte Sa Ndiogou wax na ne sax moom patriote yi seetaan seen bi mën nañ ne moom Karim bugguñu sax ñuy wax si moom, ndax boo xoolee comme ab opposant la taxawee te du waxal dara patriote yi wala Pastef loo xam ne jamono bii nag lu avancé loo réew mi la, kon jërut ñu koy teewlu, mu ngi noonu. Mais nag comme Sa Ndiogou philosophie bi muy demee rek, comme ni ñu doon koy dégtale di leen ko wax saa su nekk, képp kuy wax ngir la lëntal, bu yàggee sénégalais mën nañu dem ba gëm ko, ba gëm lënt lënt yooyu. Su ko defee nag bu kenn génnul leeral ko rek, dafay bàyyi ay gàkk-gàkk te mën naa yàq lu bari. Moo tax nag moom Sa Ndiogou du bàyyi noonu mu jàll, ku génn def sortie wax loo xam ne daal war na si def jàngat, war koo leeral ba sénégalais yi nañ ko dégg woon ñu amaat ci beneen dégg-dégg, da koy def, da koy jaral. Moo ngi noonu, mu nekk nag loo xam ne tamit daal nay am solo lool ak lu mën di xew rek. Li ñuy bëgg mooy lépp di leer, lu waay di wax muy leer, te nag mu bañ a nekk ak soxorante wala kiñaanante daal yu ni mel. Ak lu mën di xew rek nay nekk loo xam ne dafay jëmaleloo réew mi kanam, même bu fekkee ne wax jox sa moroom la tamit, fa muy mujjee na nekk daal luy jub, loo xam ne luy dëgg lay doon, lu dëggu te sénégalais mën ko dégg jàpp si. Moom na mu nekk lu am solo. Waaye Karim daal ak lu mën di xewe moom taxaween taxawaayu opposant. Waaw, ñii daal taxawaay taxaw na taxawaayu opposant. Waaw, te mel na ni nag moom simi na tamit mbubu mi Sa Ndiogou soloon, jàpp ne dafa solaat beneen mbubu, maanaam daal comme Sa Ndiogou am na lu muy laal daal ba tax jamono bi mu changé daal ak waaw nun ko mën a waxee moom Karim loolu la jàpp. Waaye lu mën di xew moom Sa Ndiogou bi ñu xam te di ko dégg moom mu ngi def ay jàngat yu amaamam solo te intelligent vraiment. Te ñun loolu lañ gisagun, ñuy xaar nag ba xam ana lan la Karim gis ba tax mu wax kàddu yu ni mel. Mbokk yi, mu ngi noonu di leen jaajëfal, di kontaan si yéen si ànd bi ak teewlu bi ngeen di teewlu seen bi di Buzz M TV Sénégal, la chaîne des patriotes. Jaa ngeen jëf.